Mais Lamine Waxal.
Non, man tey leen rek laa lay wax. Dama bëgg Sénégalais yëpp ñi nekk ci réew mi ak nekk ci bitim réew ak ñëpp ñu dem abonné ji ci Iba Kane TV.
Mais bàyyi ma
Bëgg information dina neex boo duggee ci biir. Mais bàyyi ma wax gars yi ñu abonné parce que da nga sonn ci làmb.
Dëgg la.
Da nga tarbiyu làmb. Depuis plus de 25 ans yaa ngi ci làmb.
Dëgg la.
Soo amee lu mel ni kon Sénégalais yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew yëpp dañ ci war a dem abonné ji.
Dëgg la.
Dem leen abonné ji bu ci kanamee tuuti. Ma wax leen diggante Baye Mandione ak Bébé Diène.
Bébé Diène. Ndeysaan, oh, mu ngi teertu grande sœur am. Lamine Samba mu ngi teertu grande sœur am. Oh, ay ndikum.
Dafa am suma benn xarit ku baax, du ma wax turam. Da ko décoré ci làmb, jaarale ko ci man.
Ndeysaan.
Ndax maa ngi moom dinañ ànd suba ba ca foofu, après moom dina la ko waxal boppam.
Ndeysaan.
Décoré ko loo xamante ni Macky Sall moo ko waroon def. Premier ministre moo ko waroon def.
Dëgg la.
Nguur gi ñoo ko waroon def. Askanu làmb ñoo ko waroon def ci moom.
Dëgg la.
Dama doon xaar lépp sotti. Ma ànd ak moom.
Ndeysaan.
Moom dina la ko waxal boppam, waaye du doon tey.
Dëgg la.
Mbir mi lépp sotti na. Dañuy dem rek ma ne la mi ngi nii.
Ndeysaan.
Ndax da nga ko sonn ci làmb. Da nga ko sonn ci làmb. Ma ne da nga ko sonn ba ban 17 ans, 27 ans nga ne lan?
Non, boobu man bu 17 ans laa wax bu may dugg ci
Bi ngay am 17 ans ba tey.
17 at la duggee làmb.
La dugg ci làmb ba tey sëtlu na. Ba tey amul lenn lu ko nit defal ci làmb. Billahi wallahi taala, barke Seydina Mohamed, ku ko defarul ci dara ci làmb, barke alxuraanu karim, foo ko def wàcc nga ko. Man maa ko wax.
Loolu kenn gënu ko xool.
Kenn ki daa baax.
Ñàkk ki ñaa tax. Ko ki nu may loolu mu wax. Xaytu benn bakkan moo ko ne ndikku dafa yàgg ci làmb, yaayam bàyyi ko ci dee. Te ba tey amul dara ci làmb. May ko pàkk. Moom mi moo ko wax.
Lamine.
Waaw.
Lamine yaa baax.
Waaw.
Lamine, kañ nga may yóbbu?
Waaw, non, dinaa la yóbbu, mais man kii mooy sama priorité d'abord. Dama doon xaar kayit yi pare lépp.
Waaw.
Bu pare man ba ñu ne ndikku dem na rek, maa nga fay fanaan rek, bu yeboo ma dee.
Yàlla na yéex. Dag ma yóbbu balaa ngaa dee.
Incha Allah rabi.
Dag ma yóbbu. Lamine, yow da ngay paasande. Lamine, yow doo dëgg bal. Ndeysaan. Soxna Ndiko ngi noonu, sama jigéen. 17 ans la duggee si làmb ba heure bii. Ngoog Diène borom le 17 décembre.
Waaw, dafa leer père.
Le 17 décembre la ñu tëgg combat Zarko ak Diène Kaïré fii si arène nationale bi. Nga déggee date bi, xam naa kontaan nga de.
Waaw, kontaan nañ lool, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm ak salaam rek.
Ndeysaan, mais kontaan nga bu baax a baax.
Waaw, bu baax kay, comme
Wala boo sañoon mu nekk octobre.
Ma sañoon tey la ñuy bëre.
Tey jii nii.
Yàlla xam na ko.
Ana ngemb bi?
Muy sac bi.
Mu ngi sac bi.
Waaw.
Mais Diène, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la père.
Mais Diène, waa Sénégal la namm.
Waaw, bilaay maa leen raw.
Diène, man maa la namm fii sa ngoon.
Waaw, xam naa loolu.
Diène, maa namm sa takkusaan.
Ñaanal Yàlla bis bi ñëw léegi rek ak jàmm.
Diène, man maa namm arbitre sifflé ba génn seen diggante.
Yàlla xam na ko.
Mais lu tax ñu lay woowee bandi géew? Mais lu tax nga bandi géew?
Ñu bàyyi ba le 17 incha Allah.
Mais lu tax ñu lay woowee bandi géew, lan la?
Non, gars yi dañuy sànni xeer rek. Ñu bàyyi ba le 17 incha Allah.
Da nga mën a géew daal.
Yàlla baax na.
Mais yaa ngi bëre gaynde géew de.
Waaw, dëgg la. Te looloo neex nag. Pour nga wane sa bopp foog nga bëre gaynde géew yi.
Nee na Kaïré 2 nee na kooku du gaynde.
Tilli géew, tilli géew mooy gars yi gaaw yooyu. Nga xam ne loxo bu jug rek ñu nuur.
Waaw.
Gars yi xam nañ ko de.
Xam ngeen ko.
Tilli géew nga wax, tilli géew.
Waaw.
Mooy koo xamante ne waneel fi benn combat bu mu taxaw ni dóor gauche ak droite. Moom xamaguñu sax ne mun na dóor gauche wala droite. Nuuru rek.
Nuuru rek.
Taxaw fële rek, pat rek daw. Làq bopp bi ut fu mu ko dugal. Nee ko mu may nañ ko léegi CNG dañ ko war a autoriser le casque.
Waaw.
Léegi duñ ko dóor ci casque bi lay dal.
Zarko dina nuuru ñëw sa kaw.
Day ñëw, mais xam na li mu fi fekk.
Loolu ne lañ ko xamee, xaw ma nag.
Nuuru bi.
Nuuru bi.
Waaw.
Yooru bi.
Ba danga koy nëqal.
Mais ñu ngi koy xaar.
Ba danga koy nëqal.
Ñu ngi ci booru géej gi.
Père, ba le 17 incha Allah. Waaw, ñoo ngi wax ñëpp ñu ñaanal ñu.
Mais bi ma déggee 17 décembre damaa kontaan.
Waaw, yow da ngaa baax yow moom.
Ma ne libéré nañu sama boy.
Yow yaay lamb.
Date boobu rek la doon xaar.
Incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla mottali. Mook Zarko fii du yomb. Ndeysaan, le grand champion, boo ko xoolee rek xam ne moo ngi si état. Léegi ci Yàlla. Zarko boo ko bëggee daan, boo nekkul si état doo ko daan mukk mukk mukk. Zarko, il faut nga os.
Cey sama boy ngoog ak moo ko am lu ko naqari, moo am lu ko naqari fii keroog, wóolu boppam rek. Ndeysaan, ba léegi yaa ngi fanaanoo mer rek.
Bilaay, noonu la demee, mais làmb la quoi.
Làmb la. Saxal nañ la dara wala saxalaguñ la?
Waaw, gars yi ñu ngi wax rek, léegi mu sotti incha Allah.
Tàngal nañ lay saxal wala crème?
Waaw, ñu yaa ma gën a xam rek, maa see ginnaaw.
Bu ñëw rek baax na.
Bu ñëw rek baax na, garaaw waaw.
Ndeysaan, mais yow Liss Ndiago dafa mel ni combat bu neex la rek.
Ñëpp booy ñeme.
Ah.
Booy ñeme ñu quoi.
Ñeme wuñu.
Noonu lañ bëgg.
Ah.
Waaw.
Bëgg lu nooy.
Ñu bëgg lu nooy.
Bilaay walaay. Noonu la demee, yaa ma gën a xam sax.
Te yow sa benn combat fi yombul.
Non, dara du mos a yomb kay.
Booy daan day metti, buñ lay daan day metti.
Bilaay walaay. Yaa ma gën a xam.
Ndeysaan.
Yéen amaat.
Maa ngi lay ñaanal nag ñu sexal la balaa fin saison.
Amiin, ñoo far waaw, amiin.
Ndeysaan, mais le 17 décembre.
Incha Allah.
Sa mag moo aye fii de.
Non, ndam rek waaw, yaa ma gën a xam rek. Ragaluñ loolu.
Ba moom fan la laqatu woon?
Ah, mais des na décembre, des na de. Des na liggéey bi gën a des.
Ndax gars yi duñ ko catu sax duñ ko gisee nii.
Non, liggéey bi gën a des bilaay. Décembre dañuy gën a rootaat.
Kii xale la.
Yaa ma gën a xam waaw. Jaas ba la ngi nii wala saay. Xale la, bu liggéey day ñëw léegi.
Day ñëw.
Bilaay léegi.
Ndeysaan.
Waaw Moussa. Léegi rek incha Allah.
Mon frère, nuyu naa la. Abdou Bakhoum.
Daanaan la nag.
Abdou Bakhoum, nuyu naa la. Modou Anta. Yaa ngi taxaw connaisseur. Bu si tàngoor.
Yow yaay wàññi, kii moo leen di wàññi. Yaay wàññi, wàññi. Bàyyi mu dugg rek. Un, deux, trois, trois. Kaay wàññi, kaay wàññi, kaay wàññi. Trois moo
Am am am.
Mais bagage yi war a dugg. Bagage yi la ñuy dugal.
Waaw, ñuy dugal rek indi.
Dañu leen
Borom naataange baa ngoog.
Waaw bilaay pay.
Naataange baa ngoog.
Noonu la demee nag.
Vert blanc baa ngoog.
Barki borom Touba.
Couleur l'islam baa ngoog.
Waaw.
Bébé Diène a ngoog.
Barki Serigne Touba.
Ndeysaan, moo demoon Suisse.
Waaw.
Ndeysaan.
Moo ñibbisi waat.
Ndeysaan, ñibbisi waat. Cey Bébé Diène bi.
Waaw. Wuyu ma.
Bël bu rafet.
Waaw, xaaral.
Bël bu rafet bi.
Waaw, ba bagage yëpp dem ci yow. Waaw.
Bébé Diène, nuyu naa la. Bébé Diène a ngoog. Bébé Diène a ngoog, mu andi couleur l'islam bi teg tengaade bi. Bébé Diène, nuyu naa la. Bébé Diène, maa la bëggal sama bopp.
Bilaay Père Iba Kane, maa la raw.
Bébé Diène, namm naa la.
Barki Serigne Touba, maa la raw.
Mais tey bés bi bokkul ak yeneen bés yi de.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Waaw.
Lu tax bokkul ak yeneen bés yi?
Waaw. Noo ko waxee rek noonu la, billaay bokkul ak yeneen bés yi.
Bokkul ak yeneen bés yi.
Waaw, dama soxla billaay.
Ndeysaan.
Waaw.
Da nga soxla de.
Yàlla ma Yàlla defal jàmm rek.
Ndeysaan.
Ñaanal leen ma rek incha Allah.
Ñaan Bébé Diène a ngoog. Combat bi moo ko mën a yóbbu fu mu bëgg si làmb.
Billaay wallaay.
Combat bi moo ko mën a ubbil buntu làmbam. Combat bi mooy tax mu laal ay 50 millions ëllëg.
Amiin père.
Combat bi mooy tax mu laal ay 60 millions ëllëg.
Allahumma amiin.
Combat bi mooy tax ëllëg mu bëri le titre de roi des arènes.
Allahumma amiin père.
Medina soxla ko lool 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 lool. Musu faa dëgg te bëgg na ko fa dugal.
Dëgg la.
Bébé Diène toog 3 ans bëriwul. Ñëw moom ak Gàkku 2. Gis ngeen nu mu fa demee. Physiquement taxawul woon, desoon na. Repère mu xawoon ko perte. Mais bii 5 mois après.
Waaw.
Baye Mandione.
Waaw.
Am nga client boo dul yàkkale.
Billaay père Iba Kane.
Rapidu kamb Samba Law ngi nii de.
Waaw.
Ndeysaan.
Yeb rek yóbbu.
Laa ilaaha illallaah. Kii moo jóge Suisse ñëw 1 heure du matin mu mel ni bëccëg.
Billaay père.
Teertu boobu musuma ko gis, mais ginaar bi nu mu tudd?
Waaw, ginaar bi.
Baye Mandione, yaa ngi yuuxu rek Baye Mandione.
Ali Mbaye day yuuxu tey, day yuuxu tey, day taf gémminam. Incha Allah.
Baye Mandione, yaa ngi yuuxu de.
Galilée, côté bii laay wàccee de.
Côté bii ngay wàccee, côté bii la ah.
Ay ndeysaan, combat déclassement yàgg naa koo fekkee, mais bu mel nii.
Mot na.
Xaaral Ebisum, bagage jeex na foofu. Xaaral Maalaw, Maalaw poste ba la di ruube ne ko mu ñëw jël ci bagage yi, mu ngi ne la.
Baye Mandione yaa ngi yuuxu rek.
Waaw.
Baye Mandione yaa ngi yuuxu rek.
Ali Mbaye moo ngi yuuxu rek.
Baye Mandione yaa ngi yuuxu rek ndeysaan. Baye Mandione kañ ngay noppi?
Si kanam tuuti rek incha Allah. Waaw.
Pare.
Wallaahi.
Partout.
Waay.
Damay rey rey la tey laa lay rey.
Poste am na bagage yu des.
Waaw, nice. Afiya kay.
Ndeysaan, gars yi ko bëgg ne ñu ngi koy laaj moral bi, mais mbër bi ma gis dafa ànd ak sérénité. Mbër bi ma gis dafay sans pression lay ñëwee.
Ñëwul ñëpp nday bi.
Ndànk rek.
Ñu dem. Gërëm.
Ndànk rek, Bébé Diène rek mooy des ci biir géew bi. Loo leen bëgg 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 ndam, Bébé Diène leen ko gën a bëgg. Loo leen bëgg bëgg histoire, Bébé Diène lañ ko fay xaalis bu muy xeex. Gars yi, ndànk rek.
Matar, fruit yi, fruit yi.
Ndeysaan, mu ngi jaayu.
Ah, Ali Mbaye noppi waay.
Xaaral, xaaral, fruit yi. Baay keesu Soo leen ma ko wàcceel baay.
demagul de Bébé Diène.
Bébé Diène a ngi jaayu.
Maalaw waaw.
Bébé Diène, naan nga ataaya?
Waay, bu baax.
Ndeysaan.
Ak café Touba yëpp.
Mais loo añee tey?
Waay. Ako. Ako Bantara. Ay.